Daleen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey, mbokk yi. Histoire bi ñu leen indil tey ci benn dëkk, kii di góor gi Moor dëkk ci dëkk bi, doon borom alal ci dëkk bi. Suñu borom may ko doole, mu yor ay fuur yi mag ci dëkk bi. Képp koo xamante ne bëgg nga liggéey ci dëkk bi, moom moo la jël dugal la ci ay fuuram yi mu am ci dëkk bi, nga ciy liggéey, bu weer dee nga mën a yóbbu dara sa biir kër. Kii di góor gi Moor am na soxna su tudd Ulay. Ulay mi mooy soxnaas góor gi Moor ci dëkk bi. Moom mii di Ulay yàgg na bi mu sëyee kii di góor gi Moor, mais ba léegi suñu boroom jox ko doom ci biir sëy bi. Mais kii di góor gi Moor, suñu boroom may na ko ab doom bu jigéen bu tudd Asi. Asi mi depuis bi mu ganesee àdduna ba léegi xamul kuy yaayam, mësu koo teg bët. Daa ñëw rek ñu xamal ko ne ko sa yaay faatu na, loolu rek la ci am, mu muñ loo ko Yàlla, continuer dundam. Mais depuis bi mu nekkee ci kër gi léegi mësta fàttaliku bis ñëw mu am bànneex, naqar ak tiis rek lay dund ci biir kër gi. Mais kii di tantaam di Ulay lu nekk la koy teg ci dëkk bi. Saa su ne day sëgg ci nopp papa ji, lu nekk mu di ko sosal ba kii di papa ji gëm lépp. Ba tax na mënta may kii di Asi jàmm ci biir kër gi, lu nekk la Asi di daj. Kii di góor gi Moor am na benn gardien bu nekk ci biir kër gi bu tudd Amara. Kii di Amara gardien la ci kër gi, lépp loo xamante ne mooy liggéey doole moom mi moo koy def. Noonu la nekkee ci kër gi di dund ak kii di Asi ba benn bis am lu doy waar, lu yéeme lu xew ci digganteem ak kii di Asi ba ñoom ñi am ci mbetteel gu rëy. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu histoire bi ba mu jeex te ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi te ngeen abonné ci seen bi. Jërë ngeen jëf. Benn dëkk la woon, kii di góor gi Moor dëkk ci dëkk bi, suñu boroom jox ko alal gu bari loolu. Képp ku bëgg a liggéey rekk ci moom ngay ñëw mu wutal la liggéey, ndax kii di góor gi Moor ay fuur la yor yoo xamante ne lépp luy mburu moo koy lakk ci dëkk bi. Ñëpp am yaakaar ci moom, mu am alal gu bari. Suñu boroom jox ko benn soxna su tudd Ulay. Ulay mi mooy soxnaam ci dëkk bi. Moom mii di Ulay, depuis bi mu sëy sëy ci kër gi léegi suñu boroom jox ko doom, mais mi ngi continuer di woy di dund ak kii di góor gi Moor. Mais góor gi Moor moom mii suñu boroom jox na ko doom ci soxna su mu amoon. Kii di Asi mooy doomam, moom rekk la am ci doom. Mais Asi xamul kan mooy yaayam. Bi mu ganesee àdduna ba léegi mësta teg bët kii di yaayam. Xamal nañ na ko sa yaay dafa gaañu, mais xamul nag fal nañ ko denc, parce que moom mii di Asi kenn may ko temps ngir rek mu mën a génn, mën a wër, mën a xam bu baax yaayam fal nañ ko denc. Moom mii di Asi lu mett rek lay dund ci kër gi, ndax tantam ji di Ulay day sëgg ci noppay papa ji, lu nekk mu di ko wax, lu nekk mu di ko xamal, di ko xamal ne ko kii di Asi du nit ku baax. Saay boo xëyee dem lu nekk lay def, day taxawaal lu ne mu dugg ci. Looloo tax kii di Asi ñu génn ko ca école ba, mu ñëw nekk ci kër gi, nekk mindaanu kër gi. Kii di Ulay bëggul lu dul kii di Asi ñu dàq ko ci kër gi, moom mu aakimoo alal gi des yépp, ndax moom mi mënta am doom ci biir kër gi, ndax seeti na médecin ba ñu xamal ko ne ko yow mënoo am doom. Looloo tax mu bëgg kii di doomu góor gi Moor génn kër gi, moom mu mën a donn alal gi, ndax jàpp na ne kii di Asi bu nekkee moom ci biir kër gi, Asi moo koy ëppale ci alal gi, te moom mi mënta am doom. Looloo tax mu xalaat li ni mel. Asi continuer di dund lu metti ci biir kër gi, amul kenn ku ko mën a wallu, ndax baayam ji mu yaakaar jabar ji yéy na nopp ji, lu mu ko wax rekk lay gëm. Moo tax Asi dundam metti ci biir kër gi. Kii di góor gi Moor alalam gi mu am feeñul ci doomam ji di Asi, ndax def ko ci moom saa su ne da koy gëdd, di ko yuuxu, di ko xas, lu nekk mu jël ko teg ko ci deram bi, te mësta dox ba fekk ko ci lu ñaaw. Li muy dégg yépp kii di jabaram di Ulay mooy ñëw di ko sosal, moom it mu gëm lépp, nekk góoru benn nopp. Mais kii di góor gi Moor am na ab benn gardien bu mu yor ci biir kër gi. Kii di Amara mooy gardien bi, moom mi moo nekk ci biir kër gi. Lépp loo xamante ne liggéey góor la, moom moo koy def ci biir kër gi. Mais kii di Amara mi ngi gis kii di Asi li muy dund ci biir kër gi lépp mi ngi ciy teg bëtam, metti na ko loolu, mais nag amu ci benn solution. Loolu tax mu continuer di dund ak moom ci biir kër gi. Saa su ne bu ko xoolee muy liggéey day am ci moom ñeewante, yërëm ko loolu. Bu doon sagam kii di Asi li muy dund du ko dund, mais mënu ci dara. Moom mi daa ñëw ngir mën a daani dooleem, amu ci pexe ngir mën koo génne ci lii muy dund ci biir kër gi. Te tamit mi ngi xalaat ne ndeem baayam moo jël ay jëf yi di ko teg ci kawam, moom mii di simple gardien amul dara lu mu ci mën a àddu lu dul continuer di def liggéeyam, lépp lu mu mën mu dimbali ko ngir rek mu mën a noppaliku, ndax gis na ne du noppalu ci biir kër. Saa ci jógee ci lenn li ma nga jëm ca la ca des, mu yërëm ko loolu. Kii di Ulay yemul ci loolu.
Jéem na jéem, mënta fexe ba kii di Asi génn kër gi. Lu nekk wax na ko kii di boroom këram ngir rek Asi génn kër gi, mais saa su ne Asi day muñ lépp lu ko baay ji wax, mu muñ ko, nekkaal ak moom ci biir kër gi. Benn bis mu xalaat ne kon jot na mu wutaat beneen pexe. Ci noonu la génnee ci mbedd mi, dem seeti ab benn góor guy taxawaalu ci mbedd mi. Mu xamal ko ne ko: "Kaay ma fay la nga ñëw sama kër, ma am ku ma la may. Kooku noonu gis nga, bu ma la ko mayee, fexeel ba jëf ci moom jëf ju ñaaw. Bëgg naa bu ma la ko mayee nga fexe ba ëmbal ko, su ko defee nga daw ne mes ne menteng, bu la kenn tegati bët. Loolu rek laa bëgg ci yow, te dinaa la fay loolu ak loolu soo ko defee ni mu ko bëggee." Ci noonu la xale bu góor bi ñëwee di wax ak kii di Asi ngir rek mën a soobu liggéey bi ñu ko sant. Mi ngi taxaw ak di wax ak Asi. Asi bi mu juddoo ci ndeyam ak baayam ba léegi, mi ngi door a taxaw ak góor bu koy taxaw, mi ngi door a taxaw ak góor bu koy wax ne ko dama laa bëgg. Mu doon lu ko bett loolu, doon lu ko yéem, xamul sax lan la ko war a tontu. Mi ngi taxaw di ko déglu muy wax ak moom. Asi jaaxle na, jaxasoo na jamono jii, ndax mbir mi bett na ko lool. Moom mi amul sax fitu taxaw ngir mën koo tontu ci li muy wax. Mi ngi bañ baayam ñëw fekk ko ci biir kër gi, mbir mi gën a mettati ci kawam. Xale bi góor bi continuer di ñëw ci kër gi di seeti kii di Asi, saa su ne muy waxtaan ak moom, ba benn bis kii di Ulay gis ne mbir mi yàgg na lool te moom mi ni mu ko bëggee woon demeegul noonu. Ci noonu la génnee ci mbedd mi, woolu ko, taxaw ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom, ngir mu mën a soobu ci liggéey bi mu ko sant, ndax moom mii di Ulay amul benn temps bu muy perte, daa yàkkamte liggéey bi ndax jot na kii di Asi génn ci kër gi. Ca boobu jamono kii di Amara mi ngi taxaw di leen séen, di leen déglu, di xam lépp lu xew. Moom mii di Amara mi ngi gis ne kii di Ulay mi ngi fay xale bu góor bi ngir rek mu jëf ci Asi jëf ju bon. Dégg na lépp, gis na lépp, mu am lu ko metti loolu. Moom mii di Amara mi ngi gis Asi ci kër gi, gis na ne moom mi sonn na loolu, lu nekk lay daj ci kër gi. Loolu tax mu gis kii di Ulay génn, mu xam ne Ulay mi ay pexeem jubul, mu topp ko ba ñëw gis ko mu taxaw ak xale bu góor bi nga xamante ne saa su ne day ñëw ci biir kër gi di seet si kii di Asi. Ci noonu la taxawee dégg lépp lu ñuy wax, mu bàyyi ba kii di Ulay dem, mu taxaw ak kii di xale bu góor bi ngir rek menacé ko, xamal ko ne ko na bàyyi Asi tout tranquille, sinon dina ko yóbbu ci yoon, wax leen jëf ju bon ji mu naral kii di Asi. Xale bu góor bi xamal ko ne ko bis ni ki tey bàyyi naa ko, ndax man sax liñ ma fay da koo jarul, te man duma nit ko bon. Amaana dëkk bi metti rek moo tax man nar a jëf-jëf ji, mais bàyyi naa ko bis ni ki tey. Ci noonu la ko bàyyee daal di dem. Teewul kii di Ulay continuer di def mëninam ci biir kër gi. Saa su ne mi ngi jaxase kii di Asi papaam, lu nekk baayam mi ngi koy jël di ko teg ci deram, mu am lu ko metti lool. Mais saa bu papaam di wax ak moom day sëgg, du ko tontu benn kàddu ci wax ji mu koy wax. Ndeem metti na ci biir xol gi, mais nag miis na ko, tàmm naa dégg wax ji. Moom mii ba mu juddoo ba léegi mësta fàttaliku bis bu jot bu mu amee bànneex ci biir kër gi. Loola tax mbir mi daa dem ba doon dëkkaaleem ci biir kër gi, mi ngi koy dund saa su ne. Bu guddi jotee day toog benn place, amut sax lu mu def, jaaxle loolu. Moom mii mi ngi xalaat ne moom mi dundam gi dee sax ak a gën, ndax moom ba mu ganesee ba léegi gisul ndey, te baayam bi mu gis taxawu ko ni mu ko war a taxawee. Jaaxle na loolu, pour mu lekk sax day liggéey ba sonn doog mën a lekk, te buy lekk day ñam rek, ndax lépp la ñuy jël jëfandikoo ko ba mu des tuuti mu doog cee mën a jëfandu. Te moom mi xamul kenn ci ay mbokkam ngir rek mu mën a génn kër gi daal di daw wëri ay mbokkam. Sonn na lool, mi ngi toog benn place jaaxle ci boppam. Kii di Amara moom mi nit ku baax la, ndeem gardien la ci biir kër gi, mais taxul nag mu seetaan kii di Asi. Saa su ne da koy jàppale ci liggéeyam. Bu ñëpp demee, moom mii di Amara mooy ñëw simmee ko doon mindaan ci biir kër gi ngir rek kii di Asi mën a noppaliku, ndax gis na ne liggéey bu metti lay def ci kër gi. Mu yërëm ko loolu, di ñeewante Asi ndax lii muy dund ci kër gi. Lu mu mën mi ngi koy def ngir rek kii di Asi bañ a am dara lu ko metti. Saa su ne buñ jëlee ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deru Asi, bu ñëpp demee day ñëw toog ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom, mën koo delloosi, xamal ko àdduna, xamal ko ne ko lii ngay dund suñu borom mi la sàkk xam na lépp, te amaana bis mën na ñëw mu teggil la ko ba nga toog di ko fàttaliku di sant suñu borom. Maa ngi lay digal yow mi di Asi nga muñ loo Yàlla lii ñu teg sa der bi, te xam ne kii di sa papa du nit ku bon de. Amaana sa tante ji moo jëf-jëf ci bon rek, mais sa papa xel bi lañ lëndëmal wëlbati ko. Lii nii ngay dund ci kër gi, man gis naa ko, dara ump ma fi. Man nag maa ngi lay digal nga gën a góorgóorlu, gën a doylawaat suñu boroom, te xam ne lépp mën naa jeex bis. Asi continuer du wëyal liggéeyam ci biir kër gi. Moom mii di Asi, bu togg jotee Mooy togg ba mu baax yàq ngir rek ñëpp mën see xéewlu. Te moom mii di Asi mu duggoon ci waañ bi, amaana lekk gu baax sax du ko ci mën a lekk, te baayam xamu ci dara, ndax tàntaam mooy jëf lépp. Bu ñëwee mu xamal ko ne ko Asi lekk na ba suur, mais Asi amul benn kàddu gu mu ciy tontu, ndax bañ na wax benn kàddu. Baayam xamal ko ne ko sa tànta ngay fenloo, moo tax mu noppi, du lekk sax, mais lépp lay muñaale ci biir kër gi. Balaa kenn yeewu ci biir kër gi, fekk na kii di Asi yee nañ ko bu yàgg mu jug. Moom mii nii la yàqee njàngam. Doon na élève bu mënoon jàng ca classe ba, mais tantam fexe na ba mu bàyyi école ba, ñëw fii ci kër gi doon mindaan. Lu nekk mi ngi koy def ci biir kër gi, ndax xamal na baayam ne ko njàngum jigéen du mujj fenn, te baay ji gëm na wax jooju, ba tax na da ko génne ca école ba, mu ñëw nekk ci biir kër gi doon mindaan ci biir kër gi. Képp ku ñëw ci biir kër gi dangay foog ne sax kii di Asi ab mindaan la, doo yaakaar ne kii di góor gi Moor mooy baayam, ndax ni mu futteekoo di liggéey ci biir kër gi doon mindaan. Kii di Ulay amul dara lu muy def ci kër gi, moom mi lépp la jël wekk ko Asi. Day bàyyi ba kii di góor gi Moor dem, mu teg lay tànkam, bàyyi Asi mu nekk ci kër gi, lu nekk mu def ko. Kii di Amara mi ngi continuer di jàppale Asi, mais saa bu koy jàppale day bàyyi ba ñëpp dem, ndax xam na ne bu ñëpp toogee mu nekk ci liggéey bi di ko jàppale, kii di Ulay dina fexe ba ñu dàq ko ci biir kër gi. Te moom mii di Amara bëggul génn ci biir kër gi bàyyi fi kii di Asi, ndax da koy bëgg a jàppale, ndax xam na ne bu demee wàcc ko ci biir kër gi dina xëy bis faatu, ndax li muy taj ci kër gi metti na. Bu ñëpp demee moom mooy futteeku di ko jàppale ci lu bari balaa kenn ñëw mu delluwaat ca liggéeyam. Noonu la jàppee liggéeyam bi ci biir kër gi. Noonu la demee ba kii di góor gi Moor wóolu kii di Ulay loolu, daat koy jël di ko dénk alalam gi muy liggéey ci fuur bi. Lépp lu mu am kii di Ulay moo koy denc. Saa bu réglé ba gañee lu baree bari, Ulay mooy ubbi kees gi denc ci alal ji. Kii di góor gi Moor wóolu Ulay lool. Ulay lii la ci bëggoon, bëggul lu dul kii di góor gi Moor jël alalam bi yëpp jox ko ko, féetale ko mu koy garde. Looloo tax saa su ne day jël kii di Asi di ko teg naqar ak tiis ngir rek bëgg mu génn kër gi ba moom mu mën a aaki moo lépp. Ndeem moom mi dem na ci médecin ba ñu xamal ko ne ko yow mii di Asi mënoo am doom, kon gis na ne alal gii kii di góor gi Moor bu xëyoon faatu du ci am dara. Loolu tax muy jëf-jëf ji, lu nekk mi ngi ci. Mais kii di Ulay am na lu mu waxut, am na lu nekk ci biir xol bi loo xamante ne mënu koo muñ. Loolu tamit feeñ na ci mbir mi, ba tax na loolu tax muy jëf kii di Asi jëf ju bon, jëf ju ñaaw, jëf joo xamante ne jigéen waru koo mën a jëf moroomu jigéenam. Mais jamono ji kenn xamul loolu lan la, lan moo làqu ci ginnaaw kii di Ulay ba tax mu nekkee nii ci biir kër gi. Ci noonu lañ dawalee ay weer, kii di Ulay fexe ba jël alalu góor gi Moor, alal gu bari loolu te kenn xamu ci dara. Jël na ci lu bari ba denc ko, kenn xamul ne Ulay mi jël na alal. Noonu lañ dawalee ay fan jàpp ay weer, kii di góor gi Moor gis na jamono ji mi ngi commencé daanu, alal gi mu yoroon wàññeeku na ba xamul sax fan la war a dugg. Xelam dajul kii di Ulay ne mën naa jël alalam, moo tax mu jaaxle loolu. Jamono ji am na problème ngir rek mën a fay ay liggéeykatam, alalam gi xamul fan la dugg, jaaxle na lool. Mi ngi jàpp ne jinne moo jël alalam bi, jaaxle na lool. Ci noonu lañ xëyee benn bis, ñii di ay liggéeykatam mu dawal ak ñoom ay weer fayu leen, ñu ñëw taxaw tiim ko di ko xamal ne ko fay ñu suñu xaalis boobu ba léegi yaa ngi téye suñuy salaire, fayoo ñu ko. Jamono ji nag sonn nañ, dañoo war a faj suñuy soxna te salaire yi lañ ci yaakaar. Boo ñu joxul suñu salaire dinañ la yóbbu ci yoon. Ñu ngi taxaw tiim ko, moom mu jaaxle loolu, xamul sax lan la war a def, ndax moom mii di góor gi Moor ak ni mu bare woon alal ci dëkk bi, xëy ñàkk alal ba ay liggéeykatam taxaw ko ngir rek mu mën a fay leen weer, jaaxle na loolu. Ci noonu la ñëwee ci biir kër gi, jël meram gi yépp këpp ko ci doomam jii di Asi. Lu nekk mi ngi ko koy wax, wax ju bon ju ne mu ngi koy teg ci deram bi, di ko xamal ne ko yow yaa melul ni nga waroon mel, boo meloon ni nga war, di ko xamal ne ko boo meloon ni nga war a mel, tey jii sama alal gi yaa ma koy sàmmal, yaa may sàmmal sama liggéey, mais nag meloo ni nga war a mel ba tax na jamono ji ñàkk naa lépp. Lu bon lu ne mu ngi koy jël di ko teg ci deru kii di Asi, jàpp ne Asi daa doonu nit ku baax te xamul ne Asi mi dañoo yàq deram ci moom. Asi liñ koy tuumaal yépp defu ci dara. Kii di tantam di Ulay saa su ne moo koy jaxaseeg papam, mais kii di góor gi Moor xamul li géej gi di riir jamono jii. Noonu lañ xëyee benn bis, Woolu kii di Amara, xamal ko ne ko: Amara, ndeem gardien nga woon ci biir kër gi, maa ngi lay xamal ne bis ni ki tey mën ngaa arrêté liggéey bi, ndax man alal ga ma yoroon di la ci fay yoratuma ci dërëm, jamono ji dama daanu. Ci noonu la ko Amara xamalee ne ko: sama weer yi nga ma yoreel nag, nan laay def ak moom? Man it dama yor njaboot te dañ ma yaakaar, boo ma dàqee kay fay ma sama alal gi nga ma yoreel. Mu xamal ko ne ko: dangay dem ba weer bi dee, su ko defee lu ma yor ma jox la ko, ndax jamono ji yor ma fi daram. Ci noonu la ko Amara xamalee ne ko: déedéet, mënumaa dem ba weer bi dee. Lan lañuy def ngir ñu mën a tàggalikoo ci jàmm? Jox ma sa doom ji di Asi, muy doon sama payoor, su ko defee maag yow ñi kitoo, ku nekk dem. Naka la ko kii di Amara wax wax ji rek, mu mel ni lii rek la doon xaar ci moom. Moom mii di góor gi Moor yàqamti na tàqalikoo kii di doomam, ndax jàppale ne charge rek la koy teg, amalu ko benn njariñ. Mu am ci mbégte kontante ne ko: jëlal, jëlal, war nga ma teel a wax lii, ma jox la ko bu yàgg ba nga dem ak moom, amul dara loo ci xalaat, jëlal nga dem ak moom foo xam dem leen, kii kay ku ma ko mën a jëlal dinaa kontaan ci yow. Ci noonu la kii di Amara amee moom it mbégte kontaante biñ ko boole kii di Asi ngir rek mu mën a dem ak moom, ndax yàgg na ak Asi ci biir kër gi, nekk xaritam, ñoom ñaar ñu déggoo ci lu bari, mu ko doon jàppale ci liggéey gu metti gi mu doon liggéey ci biir kër gi. Tey jii nag fexe na ba ànd ak moom ngir mën a génn kër gi, am na ci mbégte kontaante. Noonu la génnee di dem, Asi miñ ko jox topp ci ginnaawam, ñoom ñaar ñuy dem. Asi xamul sax fan la war a jëm, ndax moom mi xamul kii di Amara, xamul fan la dëkk, xamul mooy kan, xamul kan mooy waajuram, xamul fan la ko jëmee. Mais comme baayam fexe na ba jox ko ko ngir mu ànd ak moom mën a dem, ngir mu mën a tàggalikook moom, moom it amul lu dul topp kii di Amara ngir mu mën koo yóbbu. Ma nga topp ca ginnaawam, Amara ma ngay dox di dem. Naka lañ dox lu sori ba yegsi ci benn dëkk. Kii di Asi ma nga taxaw, Amara tamit ma nga taxaw ak moom, ne ko: Asi, taxawal ma wax la balaa ñu yegg ca fa ñu jëm, am na lu ma la war a wax loo xamante ne nëbb naa ko ay at. Tey jii nag yoon la ngir rek ma mën la koo wax. Man mii di Amara duma ko ñàkk de, gardien bu ma doon liggéey sa kër baay, nekkul ne alal gi dama kaa soxla, soxlawu ma alal gi de. La ma fa doon liggéey lenn la rek, dama ñëwoon ngir rek wut ci soxna ci biir dëkk googu. Loola taxoon ma ñëw doon surga sa kër baay di liggéey, di waraale soxna ci biir dëkk gi, ndax man saa boroom daf ma jox alal gu bari loolu, alal goo xamante ne kër gu ma taxaw ngir ñaan soxna dañ ma ko may. Loolu nag laa bañ, bëgguma nit ñi di ma bëgg ngir sama alal, dama bëgg ki may bëgg bëgg ma te Yàlla rek tax. Loola tax ma nëbboon alal gi, ñëwoon sa kër baay di liggéey. Bi ma la fa fekkee nga doon jigéen ju dal, ju yaat, ju yaru, ma am ci yow cofeel loolu, ma nëbb lépp toog ngir mën a des foofu, ngir mën laa jàng bu baax, xam yaay kan, mën laa wax sama soxla. Ginnaaw nag sa baay def na jëf ji, jël na may ma la ngir rek ma ànd ak yow fu ma xam ma dem. Tey nag balaa ñu yegg ci biir kër gi dama lay wax lépp. Mënoon naa la ko wax laata ñu yegg fii, mais dama bëggoon nga ñëw ba teg sa bët ci lii ma lay wax, nga mën a gëm bu baax ne man mii li may wax dëgg la. Rek kii di Asi mel ni ku ñu yenoon àddina ak la ci biir ba yenni ko, mu jaaxle loolu, xamul sax lan la war a wax. Amara xamal ko ne ko: dëgg la, jamono ji am nga lu la bett loolu, ndax xam naa la bu baax, yàgg nañ ca kër ga, te gis naa bu baax la nga daan daj ca kër ga, gis naa la nga dund ca kër ga. Lii doo ko mën a gëmee nii, mais li ma lay wax dëgg la, te amul dara lu ma ci fabriqué. Te nag nañ dem ba ci kanam, lépp dina leer, jarul sax nga ciy wax wax ju bari. Nañ dem ci biir nga mën a dallu, ndax sonn nga loolu, ay at a ngi nii mosoo noppaliku. Tey nag di nga noppaliku ba xam ne yow mii noppaliku nga. Te daanaa la wax ay at ci ginnaaw ne la bis dina ñëw, amaana suñu borom teggil la lépp lu la dal sa dund, te danga koo muñoon, moo tax nag tey suñu borom teggil la ko, te danga nangu woon nattu gi suñu borom tegoon sa kaw, moo tax tey lépp teggeeku na. Tey jii nag dama bëgg nga xam ne mbégteeg bànneex rekk ngay dund ba keroog suñu borom di def li gën, ndax duma la mës a bàyyi te dinaa la jàppale ba ci kanamu Yàlla. Naka noonu la Asi tëdd ba yeewu fajar, yeewu ci kër goo xam ne lépp a nga ko wër, amul dara lu mu war a def. Tey jii nelaw na ba heure bu ko neex mu yeewu toog, mi ngi sant kii di borom bi, di xalaat coono ga mu daan daj ca kër baayam. Tey jii nekkul kër baayam, mais coono gi yépp wàcceeku na ci kawam, xamul sax lan la war a wax. Moom ba tey mënta gëm ne lii dëgg la. Kii di Amara mi ngi koy xalaat, jaaxle loolu ci moom, naan Amara mi alal gi mu am yépp, ñëw kër sama baay def fa temps bu yàgg bi yépp di liggéey mindaan, kii tamit kenn gënu ko.
Mi ngi ñaanal ci biir xelam kii di Amara ci coono ji mu ko jëlee indi ko ci bànneex gi muy dund tey jii. Ci noonu la commencé di bëggante kii di Amara, ndax moom mii amul dara lu muy bañ ci Amara, ndax fi mu ko jëlee ak fi mu ko indi ba tax na lépp pare na ngir rek nangul ko ko. Ci noonu lañ commencé di wéyal seen mbëggeel. Yàggul sax kii di Amara takk ko ci dëkk gi, mu doon xew bu rëy, ñëpp am ci mbégte kontante. Moom mii di Asi mësul woon xalaat ne bis dina ñëw mu génn ci coono gi mu doon dund ba gis ki mu bëgg ba fas yéene koo sëyal. Noonu la solo génn ci mbooloo mi, def lu ko të, def lu ko jaaxal, loo xamante ne ba mu juddoo ci ndeyam ak baayam mësu koo fekke, ndax moom mësuñu ko may sax mu teg tànkam ci buntu kër gi. Noonu la amee mbégte kontante di sant bu baax kii di Amara ci lii mu koy jëfal ci dëkk bi ba ñëpp teg ci bët. Am na ci mbégte kontante. Ci noonu lañ dundee seen mariage gu rëy gu neex. Kii di Asi ak kii di Amara jamono ji ñi ngi liggéey seen entreprise. Kii di Asi mi ngi jàppale kii di borom këram ngir rek mu mën a gën a jëm kanam, liggéeyam gën a mën a jëm kanam. Jamono ji pare na ngir mën a def lépp lu mu mën ak li mu mënul ngir rek mën a jàppale jëkkëram, ndax fi mu ko jëlee ak fi mu ko indi da ci am mbégte kontante, te jàpp na ne moom mi amul fayu kii di Amara, ba tax na lépp loo xamante ne rek dina ko jëmale kanam pare na ngir mën koo def. Ci noonu la kii di baayam dem ba amatul sax lu mu dundee ci këram, ñàkk na lépp. Kii di Ulay mi mu amoon gisatu ko, daw na ne mes ne menteng, mënatu koo teg bët, xamul sax fan la dem. Moom mu jaaxle, jamono ji bor yépp a nga ko topp, mu toog tiim ay këyitam, xamul sax nan lay def ngir rek mën a fay borom. Kafe sax gu mu naan mënu koo am ndax ñàkk na lépp lu mu amoon. Ci noonu la fexe ba ñëw ci kër kii di doomam di Asi ngir rek mën koo gis, mën koo jooytu ci lii muy dund, ndax yëg na ne kii di Amara borom alal la, moo ñëwoon ci këram di liggéey. Loolu ba mu ko yëgee am na ci mbégte kontaante. Ci noonu la ñëwee ak bantam ñëw sukk seen kanam toog ngir rek mën a waxtaan ak ñoom, mën leen a jéggaluwaale ci jëf ji mu jëf kii di doomam. Mais kii di Asi mi ngi toog di ko déglu, moom amul sax benn kàddu gu muy sànni papaam, da koo rus ba tax na mënu koo wax dara. Asi nga koy xamal ne ko: "Papa, man de sama baay nga te yow rek laa xam, man xaw ma kan mooy sama yaay, yow laa xam te yow mii mënuma laa bañ. Amaana na nga nekkee woon du loo tey, yow lii nga ma tegoon papa, amaana boo ma ko tegul woon du ma gis kii di sama borom kër ba tey maag moom ñu yegg si fii. Amaana suñu borom moo jëloon sama nattu jaare la ko sa loxo rek, mais sama papa nga te moom ngay continuer doon, baal naa la ci xol bu sedd." Ci noonu la baay ji amee mbégte ak kontaante ci doomam ji. Bu ko neexoon boo ñëwee mu dàq ko ci biir këram, xamal ko ne ko naqar ak tiis rek nga ma teg, mais tey jii bi mu ñëwee da koo baal, ndax xam na ne natt gi ko baayam tegoon bu ko muñul woon du mën a am lii mu am jamono jii. Yow mi nga xamante ne jamono ji yaa ngi dund ay jafe-jafe, xamal ne lii ngay dund kii di suñu borom moo ko teg sa kaw, te xamal ne jaam bi nga xamante ne ci moom la jógee, xamal ne suñu boroom da koo jaarale ci loxoom, mais jëlal lépp delloo ko waat ci suñu boroom, te xam ne moom mi la ko teg bis dina ñëw mu teggiwaat la ko. Ba benn bis naka la kii di Asi génn ci biroom gi mu doon liggéeyee ngir mën a dem ca këram. Ci noonu la gisee benn meer bu koy woo. Moom mii di Asi mu jaaxle loolu, comprendreul kii di ko woo lan la koy doyee. Mi ngi jàpp ne amaana da koy diis ab soxla rek moo tax mu di ko woo. Mais naka la meer bi ñëw ba yegsi ci moom ne ko: "Kii du sama doom, kii du Asi sama doom rek." Asi moom it gis meer bi mel ni daa am lu ñu rocc ci moom, xamul sax li meer bi di wax, mais nag mi ngi mel ni meer bi mës na koo gis bu yàgg lool. Ci noonu la ko meer bi kottee, am mbégte kontaan, ne ko: "Asi, yaay sama doom, yow mii man maay sa yaay, yow mii yaa ma réeroon ay at rek." Asi moom it mënta gëm li ni mel, ndax moom xamal nañ na ko sa yaay dafa gaañu. Moom mii mu gëmoon wax jooju, ndakate mbir mi mësul woon doon dëgg. Kii di yaay Asi, boo ko gisee jamono ji danga koy jàppee meer bu dem ba delsi, te amaana doonul sax yenn mag yi, dañ koo jàppoon kidnappé ko. Kii di Ulay doonoon jabaru papaam, moo bëggoon kii di yaay Asi génn kër gi, ba tax na mu boole kook Samba Boy ñu génne ko dëkk bi, yóbbu ko foo xamante ne du mënoon dellusi, mu nekk ci ay jafe-jafe yu metti, di dund naqar ak tiis. Moo tax mu mel ni ko dem ba dellusi. Ci noonu la kii di Asi amee mbégte kontante bi mu gisee yaayam, yaayam kott ko, ñoom ñaar ñu am ci mbégte kontante bu ñu gisante waatee. Ci noonu la ko Asi indee ci biir këram ngir rek Mën koo dalal, gën a mën a waxtaan ak moom, gën a mën a xamaat problème bi yépp ni mu demee, lan moo waraloon mbir mi ak moom fa mu nekkoon, jafe-jafe yan la fa doon dund. Noonu la ko xamalee ne ko néew moon ci réew mi, dañ moo génne woon réew mi, yóbbu ma foo xamante ne mësuma fa teg sama tànk, xaw ma sax fan la, xaw ma nan laay def ba ñibbisiwaat fii. At yi ma toogoon yépp gisante wuñ, foofu rek laa ne. Ci noonu la ko Asi xamalee ne ko man dañ ma xamale woon ne yow mii dangaa faatu ci ab accident, kenn gisul sa koor, loolu rek lañ ma waxoon, moo taxoon ma gëm li ni mel. Mais tey jii suñu boroom ñëw na indiwaat la sama kanam, maa ngi sant Yàlla bu baax. Amaana nattu gi ma daloon ma ko doon muñ di ko muñ loo Yàlla suñu borom, tey jii loolu rek la Yàlla jëlaat fayee ma ko. Tey maa ngi ci bànneex gu rëy maak sama borom kër, ma xëyaat ñëw gisaat sama yaay ji ma jàppoon ne génn na àdduna. Tey jii suñu borom desalatuma dara, lépp lu ma naqari woon sama àdduna suñu borom ñëwaat na teg ko sama kanam. Sant naa bu baax. Amaana nii rekk la mën a demee, ndax bi ko suñu borom tegee sama kaw dama ko muñ loo Yàlla suñu borom, tey wéy di continuer di liggéey sama liggéey. Tey jii nag loolu rekk moo ñëw teguwaat sama kaw, maa ngi ciy sant bu baax. Noonu la kii di Asi fexe ba gis kii di Ulay, tantam ji mu doon dundal ci kër gi. Moom mi di Asi daa pare rek ngir jéggal jëf ji bon yiñ doon jëf ci kawam, moo tax mu fexe ba lijjanti kii di Asi fan la nekk. Ndéem Asi daw na baayam ne mes ne menteng, baayam mënu koo teg bat, mais moom fexe na ba lijjanti ba xam fu mu nekk, ñëw seet si ko fi mu nekk ngir mën a toog ak moom, mën a waxtaan ak moom, mën koo delloosi. Ndax dégg na ne kii di Ulay mi ngi dund jafe-jafe yu metti, loo tax mu fexe ba gis ko daal di ñëw, mi ngi taxaw ak moom. Mais kii di Ulay daa am gàcce jamono ji, boo ko gisee mi ngi mel ni mag bu dem ba dellusi. Na mu meloon ak ni mel nii am na changement bu rëy. Ulay tamit na mu jekke woon ak na mu taaro woon, tey jii doo ko mën a xàmmee. Ci noonu la kii di Asi taxaw ak moom ngir rek mën a waxtaan ak moom. Mi ngi koy xamal ne ko tànta, man mii maa fexe ngir mën laa gis rek jéggalu la, te tamit jéggal la ci lépp loo xamante ne mës nga ma koo def. Maa ngi lay jéggal bu baax yow tànta, yow amaana doo nit ku bon de, mais am na loo xamante ne mi ngi ci ginnaaw loo ñu waxul. Ci noonu la kii di Ulay commencé nag ngir mën koo wax dundam, xamal ko ne ko Asi, dëgg la man duma nit ku bon, dëgg la nag maa ngi doon jëf-jëf ju ñaaw di ko teg sa kaw, xam dëgg la tamit maa jël sa yaay jëf ci moom jëf ju ñaaw, mais xamal ne lii yépp daa am loo xamante ne moo nekk ci man moo ma koy defloo. Man mii di Ulay, bi ma amee 5 at laa ñàkk samay wayjur, di taxawaalu ci mbedd mi, di fortaatu ci mbedd yi, di fanaan ci marché yi. Loolu ma dund moo jàpp sama xol bi, def ma rankin ba tax lu nekk ma sañ koo def. Bi ma amee 15 at noonu lañ yeggee sama kaw ci mbedd mi ma doon fanaan, ma am doom, mu doon lu metti loolu, ma doon dund lu metti ak sama doom. Xëy benn bis gisatuma sama doom, ne mes ne menteng ñu jël ko, ma dem ba perte sama xel di taxawaalu. Ci noonu laa continuer di dund ba dellusiwaat, am ku ma for dimbali ma, yóbbu ma ci hôpital, ma nekk fa ba dellusiwaat, ñëwaat ci mbedd mi ba gis kii di sa papa, moom moo ma jël defar ma indi ma fii. Loolu moo ma topp ba tax may jëf-jëf ju mel ji, mais man lii du sama jikko, li ma dund moo metti, loolu rekk moo tax ma doon jëf-jëf ji, mais maa ngi lay jéggalu. Ci noonu la ko kii di Asi xamalee ne ko nag man jéggal naa la, te bu doon sama sago nga ñëwaat ak sama papa, te tamit nga génn ci situation yi ngay dund. Ci noonu la ko Ulay xamalee ne ko Asi, jéggal naa la ko, man bàyyil ma dellu ca la ma nekkoon, man mii xajatuma ci dëkk bi, bàyyil rek ma dem, suñu borom bu ñëwee dogalam ma xam ne suñu borom ñëw na. Mais man jamono ji li des sama dund gëwmatuma ne dina baax, bàyyil ma continuer. Sant naa la, gërëm naa la, lii des sama dund xam naa ne dina doy waar loolu. Nii nag la ma Yàlla cëralee, bàyyil ma muñ loo ko suñu borom, te maa ngi lay ñaan nga jéggalul ma kii di sa yaay ci lii ma ko teg. Amaana def naa ko lu metti, def naa ko lu bon, mais maa ngi koy jéggalu baax. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy amaana nit dina dund lu metti ci kaw suuf, saa su ne muy dégg lu nekk, ñuy jël deram gi di ci teg lu nekk, di ko dëkkal fu mu dëkkul, saa su ne ñu di ko sosal ci ay jëf yu mu jëful, lu mu yëkkati ñu jël ay kàddu yu ñaaw teg ci. Xamal ne loolu ñuy teg sa kaw, suñu borom mi ngi gis lépp, te moom mii di borom bi ku maandu la, ku mën a àtte la, te ku xam lépp lu xew la. Bul am dara loo xamante ne dinga ko fajal sa bopp ci jëf ji ñu lay jëf. Muñ loolu lépp suñu borom, te xam ne bis dina ñëw lépp lay leeral ba mu leer nañ.
Te képp ko tooñ dina jël sa àq jox la ko ba mat sëkk. Moom mooy juge bu mag bi te moom moo mën a àtte te moom rek a xam nu ñuy àttee. Ba tax na yow mi ñuy tooñ mu metti sa biir xol saa su ne nga di ko muñloo Yàlla suñu borom, xamal ne borom boobu nga di ko muñloo moom mën naa àtte te mën naa fay, te bu la fayee rek nga bég. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci àddina jàppee ko kër di jëf lu ñaaw sa moroomu doomu aadama, xamal ne bisañ suñu kanam, moo xam mu nekk ci kaw suuf, moo xam mu nekk bis yomal xiyaam, léppay leer ci kaw. Lépp loo doon jëf muy lu bon, amaana bis dina ñëw dinga ko réccu ba mel ni yow mii mosoo jëf benn jëf ju baax. Nañu delloowaat lépp ci loxoy Yàlla te jéem a def lu baax, ndax xam ne àdduna ndeem yàgg na, mais dundu doomu aadama yàggul. Xamal ne léppay jeex. Am na ñu fi nekkoon doonoon ay nit yu baax, xëy nañ dem. Am na ñu fi nekkoon doonoon ñu safaano, xëy nañ dem. Ñun ñëpp ay dem. Kon nag li des ci dund gi nañ ko rafetal tey wax lu baax, te xam ne bu ñu xëyee faatu dañuy sulliwaat suñuy mbóot, te nañu fexe ba lu ñuy sulli ci ñun mu doon lu baax. Lu bon lii ngay jëf amul mujj, te amaana buñ ko nettalee say doom di nga rus loolu. Kon nag saa su ne di suraale ëllëg, di jëf di wax lu baax ba képp kuñ ko nettali, moo xam nga fekke moo xam nga wute, di nga ci am mbégte kontaante. Jërë ngeen jëf, te ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen bi ngir rek ñu mën a continuer di leen jox ay histoire yu leen amal njariñ, histoire yu am solo. Jërë ngeen jëf.